Wa inni a'izuha bika zurriyataha minal sheytaani rajim. Rabbi hamazati sayatini wa a'udhu bika rabbi an yahduruni.
كوني خادم المصطفى تتبين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu, mbokki Sénégal, mbokku àdduna, mbokku Tëngéej, waaye mbokku Jorga Chérif. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, fas yéene leen présenté seen émission Bernde gi bi am saa su nekk fii si seen YouTube bi di Bernde gi Label YouTube TV FM. Seen mbokku taalibe di leen ko defal, Serigne Khadim Dem, ñu koy oowee l'animateur du siècle. Mbokk yi, émission Bernde gi niñ koy defee saa su nekk, jaam day tàggu boroom. Ñu ngi tàggu boroom bi kàttanal ñu may ñu ñu yeggali émission bi si jàmm ak salaam. Moom mi nga xam ne saa su ne ni ma koy waxee mooy boroom def mu yegg moom la neex, wax mu yegg moom la neex. Yàlla na ñu may ñu yeggali émission bi si jàmm ak salaam. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi Sénégal yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñu yàgg fi lool te wér. Waaye di siyaare bu baax ak nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool te wér, ak Sëriñ Seeje mu Faal, xalif général des Baye Fall. Képp kuy kilifa diine si miim réew, yàlla nga fi yàgg lool te wér. Kilifa aada yi bàyyiwuma kenn, waa jàng bi sax ñu ngi leen di ñaanal ñu yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ndaxte lii mooy Sénégal, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, mbokk yi.
بكوني خادم المصطفى تتبين.
Di nuyu bu baax ñi feebar nekk ci hôpital yi, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, fëgg seen bopp, ñu delloo si leen seen njaboot, continuer seeni jaamu Yàlla, topp salaay salaam, waaye liggéeyal Serigne Touba. Noonu laay nuyoo tamit bu baax ñoo ñu nekk bitim réew, tubaab bi tuddee leen émigré. Yàlla na leen Yàlla defal ay xéewal fa ñu nekk, delloo si leen seen njaboot, ñu continuer seeni jaamu Yàlla, topp salaay salaam, waaye liggéeyal Serigne Touba.
تبين بكوني خادم المصطفى.
Mbokk yi, duma fàtte benn yoon ñooñu Yàlla teg ay nattu, ñu nekk ci kaso yi, maanaam Yàlla na leen Yàlla làqati foofu ñu nekk, delloo si leen seeni njaboot, ñu continuer seeni jaamu Yàlla, topp salaay salaam, waaye liggéeyal Serigne Touba.
تتبين.
Mbokk yi, maa ngi ñaanal bu baax tamit sunu way daw làqu yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Kilifa yi, Yàlla na Yàlla yokk seen leeta suñu seen barke, waaye tamit Yàlla na leen Yàlla wanale sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba.
تتبين.
Bi kaw ni xaadimal Mustafa tata bayana, ndeysaan ndeysaan. Ça c'est l'émission Bernde gi présentée par Serigne Khadim Dem, ñu koy wax l'animateur du siècle. Saa su ne li may waxee kenn musu koo dégg, kenn musu koo gis. Maa ngi nii, maa ngi nii, kuy làqatu du ko wax, maa ngi nii, ku ragal du ko wax, maa ngi nii tamit koo xam ne fa mu jëm du ko wax. Dañuy dox jëm ca Yàlla, dox liggéeyal Serigne Touba, kon ñeme nañu fa ñu jëm.
مدحت منتقى نلت فجعا.
Woo niltu fajaatan akono bixa busra liman dama yasudo. Allah allahu akbar. Mbokk yi, xam ngeen ne saa su ne nii la fay demee, du yomb. Waaw waaw, on a bien dit l'animateur du siècle. Kon mbokk di ngeen war a xamante ni émission yi bari na lool, mbokk yi, YouTube yi bari na lool, ndax émission bi ñu ngi koy defee si YouTube bu bees. Ay doomu Tëngéej jóg taxaw fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Kon na ngeen jàpp ni émission yi bari nañu, YouTube yi bari nañu, waaye tamit mbokk yi, maa ngi leen di wax ngeen na gëstu Seen YouTube bu bees bi tudd Bernde gi Label YouTube TV FM.
نلت فجهة
Di ngeen xam ni mbokk yi, roy du nduroog piir ka kay jéem ak ka mën la muy def bokkul.
نلت فجهة.
Kon maa ngi leen di tàllal loxo ngeen découvrir chaîne boobu. Bu ngeen si yeggee ngeen abonné mbokk yi, tax képp kuy def loolu rek jàppal ni yaa ngi jàpp si liggéey bi. Sëriñ Xaadim de mu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér te am jàmm. Xéewali saawan baawan, ñaanal naa ñëpp mbokk yi, siyaar naa ñëpp mbokk yi. Waaye di njëkk a nuyoo waa Xidmatul Xadim bi nga xamante ne fa laa tàmbalee liggéey bi, ni ma koy waxee saa su ne, duma leen taay di leen gërëm. Fekk fa sunu kilifa Serigne Mbacke Medina, sunu baay Amdi Seck ak directeur général Serigne Mbacke Seck, Pape Birahim Diouf, Samba Ndaw, ñoom ñëpp rek ñu yeggali siyaar bi. Noonu laa fa fekkee tam soxna yu tedd, soxna Fatim Fall, soxna Nene Leo, ñi nga xam ne dañuy béggee émission bi, ñoom it nañu yeggali siyaar bi si mbokku taalibe yëpp.
نلت فجهة.
Akono bexa busra liman dama yasdo.
Buur Yàlla.
Xam ngeen ni émission Bernde gi day wax ci actualité.
Amadu Mustafa.
Benn actualité moo fi am, mooy la coronavirus, mbas mu bon boobu, mbas moomu nga xamante ne ndeysaan natub Yàlla la. Dinañ ci waxaat saa su nekk nuñ koy fàggoo, nuñ koy maytoo, ak ñaan bu baax Yàlla musal ñu ci, ñaan bu baax tamit Yàlla dindil ñu ko, teggil ñu ko. Amin. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def mbokk yi. Kon boog émission bi ñu njëkkante waxtu bi, xam ngeen ni il est fait en trois parties. Première partie xasaayit Sëñ Bamba yi, deuxième partie ay jàng ak rajas, troisième partie ñu consacré que Baye Fall Maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Waaw, ñu ñëw rek def seeni bagage, yëngu-yëngal. Xam ngeen mbiri Baye Fall ni muy demee saa su ne. Waaw, kon bu ko defee mbokk yi, déglul bismillah. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Ci émission Bernde gi fii ci seen label Bernde gi YouTube TV, déglul.
Wetam dafa yànni biiram sew ma xaar, wetam dafa yànni biiram sew ma xaar, wetam dafa yànni biiram sew ma xaar. Muhammadu Rasulullah, wetam dafa yànni Sëñ Musaa biiram sew ma xaar. Rasul sunu jul la xam ya nga laaj fa Yaasin Seydina Muhammad, karawam nga di gis, karawam nga di mel ni sooy ma gis fa Banjul di mel malikaare Yaasin Seydina Muhammad ñaxam waa dàq sikki te dàqaan bar taraw kaa foor bun bun jàng fa Yaasin.
Ndeysaan mbokk yi, émission Bernde gi deuxième partie, ànd ak Serigne Akassa Samb, di ko bégalee soppe Akassa Samb yëpp rek. Ndeysaan muy tagg fi sallallahu alayhi wasallam, macha Allah, déglul.
Yanun sëriñ bi mbool dimbali sëriñ bi, yaa ngi def lu am importance. Lii bu fekkoon ni ñu may ma tuuti dégloo, lii su fekkoon ni état la, lii su fekkoon ni état la, dana am lu bari lu mu warloo ak yow tey jii.
Maami soxna Maymuna, maami Sëriñ Seexu naam Seex Moodu Mas na ne yaakaar naa man.
Ndeysaan mbokk yi, émission Bernde gi à cause des techniques tax sànq Akassa Samb yeggul, waaye xam ngeen ni dana yegg beneen yoon incha Allah. Khadim Kébé s'installe sur la deuxième partie. Ndeysaan di way soxna Jaara Buso, saa su ne ni ma koy joxe ne soxna yi ngeen roy si Jaara Buso.
Ca kaw tundu jeewale bay sëñ Saaliw àndul ak lul xalimaam yéeg ca kaw tundu jeewale bay sëñ
Ndeysaan mbokk yi, di ko may waa Jorga Chérif bu baax a baax a baax, sama yaay Jaaba Seen yàgg fi lool te wér, sama yaay mère Mbaya, macha Allah, sama yaay xol boobu. Di nuyu bu baax tan Fat Sané, tan Aram Ndoy, sunu yaay mère Ndey Gay, sunu mère Sowa, ñu ngi lay nuyu bu baax ñëpp rek. Waa Joor gi ñu ngi siyaare ñëpp, tan Mareetu Njaay, waaw, fàtteew ñu kenn. Noonu la ñuy nuyoo tamit sama mag ju góor gi Sëriñ As Mariko, maa ngi koy nuyu bu baax, sama rakk Bokar Dem, sama waa kër yëpp rek, soxna Maha Ñang, soxna Wali Ñang, soxna Seynabu Kamara, soxna Kumba Jeng, waa groupe 7 wecc, fekk fa soxna Yaakaar. Waaw, ñoom ñëpp rek ñu yeggal siyaar bi. Waaye tamit di nuyu sama jarbaat bi ma jege di defandox man émission bi, muy sama yaay booy Mama Jaaba. Mama Jaaba, ndeysaan da ngay bañ a wax looy def ci studio bi, waxal. Ndeysaan dafa bokk ci xale yi Maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñu ngi waajal lu garaaw, ñu ngi waajal loo xamante ne mbokk yi, waaw, kuy yoddu sëqët, waaw, ndànk rek, Yàlla baax na, ñu ngi ñëw. Restez connectés sur le seulement YouTube bu Bernde gi label. Du ma fàttee benn yoon di nuyu tamit chef de quartier. Ñu ngi nuyu bu baax chef de quartier Soumaré, di nuyu bu baax tamit sunu baay Ismaïla Fall, sunu tonton Moussa Diouf, waa sunu papa yi koñ bi yëpp rek. Waaw, fàtteew ñu kenn. Soxna Awa Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la siyaare, dugg sama kër goroy fekk fa soxna Aïda Camara, nuyu ko bu baax, jox ko wàccuwaayam. Nuyu bu baax soxna Kiné, moom it macha Allah day teewlu émission bi, soxna Ndey Ami, ñëpp rek. Pamatar, maa ngi lay béggee. Mëm Sané, maa ngi lay nuyu bu baax, fàtteewu ma la.
Yaay sama conseiller technique, yow moom saa su nekk ni Xaadim di demee, ni Xaadim di gis di doxee.
Doy na ca taxaw.
Yaa bokk si ñi ne yor xel mi di ko tàggat naan kaan defal nii, defal ne téye moo coach, téye moo waaw. Nga yàgg fi lool te wér moom Sané. Nuyu naa soxna si, soxna Anta, di nuyu sunu doom Idi. Waaw, nuyu ñëpp rek, nuyu sama tuutànk yi tamit, sama jarbaat yi, ñoom Sina Ndiaye, ñoom Ndey Fatou, soxna Aysata, sama doom yi, ñoom Sali, bàyyiwuma kenn, sama waa kër yi, Ababacar, waaw, Mamadou Dem sama doom ak Maymuna, ndeysaan, jaar foofu nuyu turandooram Maymuna mu mag.
Kàbbar ñu sox ay sox bay bay la borom belele. Maami Serigne Cheikhouna, maami Serigne Sidi Abdou.
Mbokk yi, benn thème la ñu am muy coronavirus. Bàyyi ma dem troisième partie, ñu waxee, ñu jaaree foofu wax ci coronavirus, jaaree foofu, waaw.
Ba wàcce ba xone sin alxuraan ju leen semmale.
Ci kaw loolu déglul. Mu jàmmaloo lii lépp yowa. Ndeysaan, boo déggee lii mu jox la ni on a entamé la troisième partie, la partie de turbulence, la partie 100% ambiance, la partie à laquelle, ndeysaan mbokk yi, oh ndeysaan, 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 mooy partie des Baye Fall yi ñëw sant Serigne Touba, sant Maulana, sant Rasulullah, waaye sant Maam Cheikh Ibrahima Fall à leur façon. Waaw, niñ ko yëgee, ndax ñoom kalimatu laa ilaha illallah dafa des seen xol, kalimatu laa ilaha illallah dafa des seen deret. Si kalimatu laa ilaha illallah la Baye Fall tënku, la Baye Fall jàpp pour jëm fa Yàlla, ndax Yàlla kalimatu laa ilaha illallah ñëpp xam nañ ni mooy gën gi sikar. Kalimatu laa ilaha illallah, mbokk yi, foo si bëgg a yem yem fa. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridine, ndeysaan, ndeysaan, ku ne bëgg nga mel ni moom, jaaru ko fen fudul si kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ah, ñu nit Baye Fall jël suñuy tànk fas yéene ko teg si tànki fii Cheikh Ibra Fall tegoon rek. Yàlla na si Yàlla dimbale, jàppale ñu, ñu am li Cheikh Ibra Fall am. Cheikh Ibra Fall li mu am matuta wax, parce que lu ne fang kenn du ko jeex. Lamp Fall, nga dem Touba ñu ne kuy Lamp Fall, ñu wan leen ma Lamp Fall, ñu wan la lamp ba ca kaw jumaa ja, tiim ñëpp, tiim àdduna bi yëpp. Waaw, koo koy Sooru Fall, te looloo gën a ndaw si liñ xam si moom. Kon mbokk yi, ñu daa si émission Baye Fall yi rek, en attendant gars yi di préparer, ndax fu mu nekk nii, ah, sama gars yi ñu ngi si waajee ngi ma dal, ñu ngi si préparation dugg si sikar si, yeggaguñu. Diggante boobu nag ma aar ñu wax programme émission bi. Xanaa coronavirus moo nekk actualité. Ni ma ko waxee woon, ñun di ay jullit lañu, nañ gëm Yàlla, delloo lépp si loxo Yàlla ba pare ñaan ko mu teggil ñu ko, ndax jullit arma mooy ñaan. Nañu ñaan Yàlla mu teggil ñu mbas mi le, te Yàlla na ko def Yàlla si barke Serigne Touba, barke ma Cheikh Ibrahima Fall, barke Alaaji Malick, barke Baye Laay, barke Baye Niass, barke sunu mag ñëpp. Ñu ngi lay ñaan Yàlla nga teggil ñu mbas mi.
Darajay sallallahu alayhi wa sallam. Émission bernde gi mu ngi koy ñaan boole koox mbokku taalibe yëpp, mbokku Tëngéej yëpp, loolu nekk ci xol yi. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax leen ni maanaam waa docteur liñ ci wax ni boo ko defee nga mucc, donte Yàllaay dogal nag, waaye sabab lu si na, sabab lu si la bokk. Ñoom ñu ngi ñuy wax ni nañu maytu ndaje yi, nañu maytu nuyoo yi. Balaa ngaa nuyoo, boo génnee na nga raxasu ak gel boobu, laa ko say loxo. Te aussi booy tisooli, nga jël tisooli sa conc, sa biiru conc nga tisooli foofu. Te it boo ngeen di génn, ngeen di sol ay masque. Yal na Yàlla nangu ñaan, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla baaxal. Ndeysaan, gaa yaa ngi jóg ndànk ndànk. Ay ndeysaan, déglul. Laa ilaha, laa ilaha illallah. Gaa yaa ngi jóg, fasu naaru kër yaa ngi jóg, fasu naaru góor yi, ni koy mbay peex di waxee. Ndeysaan, nee na ña ngay kabar, fas yaa ngay kabar ndeysaan. Nee na ku fi baax sëñ bee la defal seen ñaari rakk ya ca Ndar. Danga koo ñemee dindi yow, ah, muy dëgg gu wér. Bu soo jaariyatu jaari bu soo jaariyatu jaariyatu saydatuna Mariama. Ndeysaan, sànq joxoñ ñaanaat leen, joxoñ naa leen woon soxna Jaara, soxna yi Baay Faal yi jaaraat foofu. Ndeysaan, du hasard. Jaariyatu saydatuna Mariama mooy royukaay yéen jigéen ñi. Kana kan, kana kan? Ñaar la Bambay waxal, ñaar la Bambay waxal, maa Marema see ak doom ja Insa. Ndeysaan. Lépp jox la sunu ñépp. Day gëm Yàlla baa soppa yonente be te bëgg Bamba. Murid dafay joxe boppam, joxe léppam, sooga doon muridu la.
Baxre wa suntu suntuwa. Kon mbokk yi, xam naa ni tey du ñàkk loolu lañ leen andi loon émission bernde gi. Xawoon na def ko benn résumé rek, wàññi tuuti temps bi, parce que ndeysaan xam nañ ni ndeysaan connexion léeg-léeg mu yéex wala léeg-léeg mu jafe. Moo tax émission bernde gi day sóor ñëpp rek, ndeysaan du bàyyi kenn, ndeysaan dañuy sóor ñëpp rek ndax déglu bi neex. Ñu yemani foofu émission bi tey. Ah, ba beneen yoon rek mbokk yi, loolu lañ leen andi woon, seen mbokk taalibe doon leen ko defal, Serigne Khadim Deme, l'animateur du siècle. Waaw, su ko defee mbokk yi, xanaa fàttali leen rek seen site boobu rek ngeen topp ko, abonné ko. Su kanam tuuti tamit dinaa leen defal benn vidéo boo xam ne pour wan wax leen programme bi ni muy demee, ndaxte alim yi jóg nañu taxaw, mufti borom xam-xam yi taxaw nañu pour tàmbale liggéey bi. Dinañ leen wax programme bi nu muy demee, ay nit yu am xam-xam, nit yoo xamante ne macha Allah. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, émission bi, liggéey bi léegi mu tàmbale bu baax a baax. Gaa yaa ngi si liggéey bi, si enregistré yi. Ngeen topp ko rek, ñu leen wax ni koor gi dina am solo lool, parce que ku bépp koo képp koo xamante ne bëgg nga xam dara si koor gi, sa diine, loo si bëgg xam rek, émission yëpp a ngi fi, ay question réponse, laaj sa diine yëpp ñu tontu la bu soobee Yàlla. Bernde gaa ngi noonu, émission boo xamante ne waxoon naa leen ko, émission yi bari nañu, YouTube yi bari nañu, mais di ngeen xam ni ku ñu suivre di nga xamante ne roy du niroo piir, di nga xamante ne lii am fii, lii génn fii bokk la lii génn feneen. Waaw, ñu ànd seen ndimbali sëriñ bi rek, ndimbalu borom Tuuba, waaye ndimbalu maam Cheikh Ibrahima Fall tax ñoo jóg liggéeyal ko. Kon noonu lay demee mbokk yi, ba beneen yoon. Képp ku ñu bëgg a jot rek, ay publicité yëpp dañ koy def tamit mbokk yi, annonce baa ngi foofu. Waaw, képp koo xamante ne bëgg nga am loo yëgle si Facebook, WhatsApp, waaw, internet, lépp rek, waaw, ñu defal la liggéey bu am solo bu mucc ayib. Numéro bi joxe woon naa ko, 77 647 25 86, wala nga def 76 927 70 17. Zanna berana abere tao bena beropote bena mina bena. Ndeysaan, pourtant maa ngi doon bëgg a tàggoo de, waaye ndeysaan émission bi, ndeysaan bu ma koy def, xam ngeen rek, dama koy def ak mbégte, dama koy def ak xol boo xamante ne yéene leen, fas leen leen bégal ci kalimatu la ilaha illallah. Moo tax saa su ne je déborde. Waaw, saa su ne daal, waaw, damay bëgg di leen jox lu am solo, lu neex, loo xamante ne ndeysaan ca xol la jëm. Waaw, à consommer mais pas à jeter. Waaw. Bena bere bete bena mena bena. Beneen yoon laay yeggali son bi, incha Allah dimanche prochain dee leen ko xaar chaque dimanche bu soobee Yàlla si waxtu wi ngeen am seen émission bernde gi. Avant 6 heures ngeen jot ko si YouTube bi, mu bégal leen ci kalimatu la ilaha illallah. Kon boog ñu def noonu, in iridu ilal mastata wa ma tawfihi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.